Recteur université Amadou Mahtar Mbow.
Alors, yan seede nga mën a def si jëmm ji fi bàyyi?
Seede yu mën a seede bari na lool, waaye d'abord dañuy sant Yàlla, sant Yàlla parce que Amadou Mahtar Mbow, jaar-jaaram may na ko mu am lu rëy tey. Li mu am, képp nit kuy dund si àddina ñaan nga Yàlla bu ëllëgee nga am ko, te Yàlla nañu ko Yàlla defal. Amadou Mahtar Mbow dafa nit koo xamante ne bañ ko tuddee université bi ba léegi en 2015 bàyyi wuñu, bàyyi wuñu, mu ngi ñuy wutal ay partenaires sur le plan international. Université bu ma taxaw à travers le monde ne man le professeur Cissé, recteur université Amadou Mahtar Mbow, lépp lu ma wax ñu déglu ko, parce que loolu nag aussi buñ ko amee gannaaw Yàlla moo ma tax. Rawatina weer yi passé, weer bi passé dafa jël bibliothèque am, bibliothèque boo xam ne la fa nekkoon si ouvrage, si ay livres, mët na 12 535, 12 535 livres mu yëkkati may ñu ko. Xam ngeen ne loolu générosité mëntul dépassé loolu. Vraiment ñun daal ñu ngi ñaan Yàlla na ko suñu Borom yërëm, yóbbu ko sa àjjana yi gën a kawe. Wax dëgg Yàlla, Sénégal gépp kontaan nañu si moom, le monde entier kontaan nañu si moom. Université Amadou Mahtar Mbow, xam nañ ne fi mu ne nii xale yi dañu dugal seen programme si biir programme yi leen jàngal les valeurs du parrain, maanaam ay jikko Amadou Mahtar Mbow. Fexe nañu ba dugal ko si biir programme yi pour tàggat si xale yi, parce que xale yi ñoo mën a yor réew mi ëllëg. Donc ñu jar toppatoo lañu. Wasalaam.
Université bi naka la accueillir nouvelle bi ak yan hommage ngeen prévoir pour rendre ko ko?
Mbir mi moom triste na trop, parce que biñ ko yëgee daf ñu bett sax ñun, parce que léeg-léeg nit dina la jege ba nga xam ne dootul dem. Waaye nag ñu sant Yàlla, xam ne rek ndogalu suñu Borom la, mënuñu si dara. Waaye université bi, xale yi dañu nekkoon si vacances. Démb sama téléphone li mu jot si message, sama mail li mu jot si message, kenn mu lox nu mu toll. Mais man maa ne leen comme da ngeen di ibbi bientôt fii léegi une semaine, xaar leen ba semaine bi ba ngeen ñëw, ñu jéem a xool na la ñuy dajaloo dem jàll ci. Waaye université Amadou Mahtar Mbow am na benn activité bu mu organiser suba. Activité bi depuis un an ngi nii ñu si topp affaire réseau la, maanaam réseau la boo xam ne pour excellence lay wax sur Afrique de l'Ouest. Tous les recteurs des universités yi nekk si Afrique de l'Ouest ak présidents yi ak directeurs généraux yi dañu nar a daje suba université Amadou Mahtar Mbow pour 3 fan. 3 fan yooyu li ñuy waxtaanee mooy lan, nan la ñuy def ba critère d'excellence mën a nekk dans nos systèmes d'enseignement supérieur. Te loolu nag ñun excellence bi ñuy indi mooy excellence bi nga xam ne moom la ñu suñu parrain jàngal, moom la ñu wax, moom la bindu jox ñu. Wax dëgg Yàlla, moom lañ nar a partager ëllëg, défendre ko avec tous les pays de la sous-région.
Merci beaucoup.
Merci.
Ginnaaw ba ñu lay jaalee li ñuy bokk di professeur Amadou Mahtar Mbow, yan kàddu seede nga mën a yëkkati jëmale ko ci moom?
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Damay gannaaw ba ma sante sunu Borom subhaanahu, dama li may jëkk wax rek mooy sunu Borom def na li nga xam ni moo ko sañ. Moo tax ñun ñëpp ñu war a wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sunu Borom moo nu sàkk, te wax nañu ci Alquran ni dee googu nga xam ni fu nu toll ñu ngi koy ragal ak di ko daw, danañu bett. Qul inna al mawta allazi tafirruuna minhu fa innahum mulaqikum summa turadduuna ila alimi al ghayb wa shahadati fa yunnabiukum bima kuntum taamaluun. Nee na itam kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Moo indi lii yëpp. Kii di góor gi Amadou Mahtar Mbow, xam naa ko ci jëm, xam naa ko ci jëf, waaye maa ngi ko gën a jàpp ci jëf, ndax dafa am bataaxal bu mu mës a wax bi ñu koy feeteel anniversaire am. Mu ni xale yi, bala ngeen di def dara, na ngeen dem ci seen baay, ngeen laaj ko. Bu la nee ngeen, bu leen nee ngeen def, ngeen def loolu. Ngeen dem ci seen ndey, bu leen nee def, bu leen def, ngeen bañ a def. Loolu mooy fonk sa waajur. Message bi gën a rëy bi ma jàpp ci moom mooy ni mu fonke ay waajuram. Te man dama nekk nit koo xam ni fu ma toll ci jamono yii ak jamono yu jiitu, damay soññ xale yi ci ñuy sargal seeni waajur, toppatoo seeni waajur, ndax sunu Borom dafa ni la waqad laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajara. Dégg nga, wax na itam ni.
Wa qadaa rabbuka alaa taabudu illa iyyaahu wa bil walidayni ihsaanan. Nee na bu ngeen ma jaamoo ba pare, na ngeen ci teg seen ndey ak seen baay. Loolu laa jàpp ci professeur Amadou Mahtar Mbow. Mu dëkk nag Njalaxaar gale nga xam ni Ndar la dëkk, Ndar it man ma dëkk Ndar. Ndar nekk loo xam ni lu am solo la ci ñun, te ñëpp xam nañ ni Ndar dëkku diine la, Ndar dëkku yar ak teggin la, Ndar dëkku alquran la. Te ku fa juddoo rek mën nañu seenu nga am jikko ju mel ni jikko ji professeur Amadou Mahtar Mbow am. Kon dañuy koy ñaanal, yan na sunu borom yërëm ko te jéggal ko, yan na ko sunu borom yërëm te jéggal ko, yan nañu suñu borom baal yéen it, yan na leen Yàlla may ngeen am fan wu gudd wu raw li mu am. Lii at yi mu am, ku ko am génn àdduna, kenn warul a jooy, dañ la war a santale Yàlla. Kon moom ñu ngi koy santale Yàlla, di ko ñaanal, yan na ko suñu borom yërëm te jéggal ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
بي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Ñaar yëf rek la wéeru: li tubaab di wax terroir, li tubaab di wax universalité, maanaam fa nga juddoo, fa nga màggee, fa nga dëkk, ak li la àddina bi di xoole ak di seeni. Moo tax waa Louga yëpp ci ñu bari dañu itam naa leen seedeel. Seede bi nag ñetti bopp rek la. Bu njëkk bi, ni ma ko waxee, mooy terroir. Amadou Mahtar Mbow, fu ko tudd, fa mu jógee, fa mu juddoo, fa mu màggee ak fa mu bokk, loolu la jëkk fonk. Famille bi itam fonk loolu te gis ko te dund ko ak moom. Wante universalité bi nga xam ne moo ko, maanaam ñu ubbee boppam ci àddina bi, li tubaab di wax ouverture, bëgg ñëpp booloo, tasoo ba pare itam yem.